Farba, ensuite sans fin finalement.
Waaw, Farba moo ne woon yoon mënul si man dara. Farba moo ne woon Yàlla laa gëm, ragaluma. Waaye Farba nga yóbbu ca kaso, mu demandé deux fois liberté provisoire. Waaye Farba moo consigné dem ba ci Agence judiciaire de l'État, moom it wax ko. Tey ñan la ñu jàpp? Mooy les frères de Farba. Dañoo jàpp ñaari frère Farba. Ka jógee tukki ñu jàpp ko, xaritu frère Farba ñu jàpp ko. Maanaam fi ñu toll nii kër ga moom, ma ne maire ba jàppagum ne ñettam wala ñeentam.
Ak ci yéen jëm nii.
Est-ce que nekkul ne Farba dafay anticiper?
Li dox ci xelu Sénégalais yi.
Ndaxte gars yi Farba yitteelatu leen, les prête-noms de Farba moo leen yitteel. Bu Farba demee ne li des mooy jàpp sama yaay. Farba nag, sa yaay boo ko defee aussi prête-nom, buñ ko waree jàpp dañ koy jàppee.
Yàlla bu nu egg foofu.
Du woon nañ fi du woon nañ fi yaayu Marème Faye Sall.
Waaw. Dégg nañ ko.
Xaalisum Sénégal, xaalisum Sénégal amul yaayu diw, amul yaayu keneen.
Déedéet.
Képp koo xam ne laale nga ci xaalisum Sénégal, bu yoon war a def liggéeyam da nga koy def. Au moment où Farba moo ngi naan bu ñu jàppee yaayam moom ñu koy tudd ci 91 milliards, 31 milliards, moment bi muy wax lool ci Sénégal, combien de ñaata yaayu jàmbur ñoo dee parce que dañoo luubal xaalis bi? Hôpital ba ñu waroon tabax tabaxuñu ko, yaayu jàmbur dee na ca. Xaalis bi waroon dem ca Covid demu ca, yaayu jàmbur dee na ca. Xaalis ba ñu waroon tabaxee tali mu jógee fi nga xam ne tey mooy ca seen dëkk mu dem, yaayu jàmbur accidenté na. Yaay yaay la. C'est juste que boo déggee muy wax loolu, man dama naan est-ce que nekkul ne Farba dafa nekk di préparer l'opinion wala si ñenn ñi fi ñu toll ni xam nañu si moom lu ñu jëm, parce que tey CENTIF ba mu defee liggéeyam ba pare, pôle judiciaire financier gi wala Idrissa Diarra, mais li mu andi mooy association de malfaiteurs.
Escroquerie, association de malfaiteurs.
Fu ñu andee association nag mooy du benn du ñaar.
Plus de 11 personnes et entreprises.
Ki nga xam ne moo di goro Macky Sall, yaayu Marème Faye Sall, bi ko Adama Faye jëlee utiliser am si lu mu ko def, naam maire bi wérgu yaramam demeewul noonu, mais biñ ko waree woo ñu laaj ci mbir bi, laajte nañ ko war a laajte ñu ko, woo nañ ko, jël si nañ ko. Yoonum Sénégal xamul yaay, xamul papa. Maintenant lii yëpp nag ñoo ko yóbboo seen bopp. Au moment où Farba yaa ngi doon jël xaalisum Sénégal boobu, xooloo si yaay, xooloo si papa. Te yéen bu ñu xoolee dëgg-dëgg tey yéene tudd yaay, mais ñaata doomi Sénégal ñoo dee ndax yéen? Ñaata yaay ñoo nekk di jooy di xaar seeni doom pour jàppale la woon? Ñaata xale ñoo waroon nekk avenir te nekk ñu ko parce que yéen a teg lool? Te yéen a mën a toog di wax yaay, ah seeni yaay gën yaayu ñeneen ñi. C'est juste pour wax la ne lenn moom xam naa côté gars yi moom la ñu bëgg lijjanti mooy les prête-noms. Prête-nom nag boo koy wër du nekk ci waa ji ci boppam. Te ba tey Farba boo xoolee ci dossier am moom gëmloo na ne ñëpp yorul, moom daal 20 millions la ñu fekk kontam biñ ko waree defal caution, gars yi dajale leen 1 milliard. Mais ñee li ñu mënul yéem mooy gàddu kooru Farba. Nee na Farba bi mu koy sàcc, bi muy sàcc Farba moom saak bu ndaw bi la jël te 850 millions.
Bu ndaw kay.
Kon lu mag ba ñaata fa nekk.
Mais saag yu mag yi kon ñaata la woon? Añam ba fa Farba di dem di meeting di sànni xaalis bi, xaalis boobu anam. Et un Farba Ngom lañ lay wax ne am na 31 milliards, un Farba Ngom lañ lay wax ne am na 91 milliards. Farba ngay dégg ne cautionné na kër goo xam ne ça coûte plus de 34 milliards dans un état normal. Nga jógee ci Ciloñ yoroon sax riiti ñëw nekk ma liiw am seen yor ci mu kaayam. Est-ce que si 12 ans mën nga wax ne kii di Farba mën na am lool? Tey nag dafa am fu ñu jógee, dañoo jóge si leen je vais dire à ta mère que tu as bien travaillé, si foofu la ñu jógee. Tey fan la ñu ñëw? Tey xam est-ce que xam ngeen dëgg-dëgg bu baax fi ñu maanaam fi réew mi jógee? Bamba, xam nga fi réew mi jógee, Bamba?
Waaw, bu baax a baax kay.
Non, xam maanaam dafa am loo xam ne dafa reelu. Moo tax bu ma déggee mu wax lool, ñun fi ñu jógee dafa doy waar, ndaxte da ngay dégg Nit jàkkaarloo na politicien ne ko dinaa wax sa yaay yow liggéey nga. Foofu la ñu jóge. Xam nga fan la ñu ñëw léegi? Xam naa ne sax sama yaay ngeen bëgg a jàpp. Ñaari moo yooyu dafa garaaw. Ñii bañ fi nekkoon kon dañuy nekk ci musiba. Ñu jaajëfal leen ne sa yaay kat sa doom a ngi liggéey parce que ci luubal nga nekkoon. Tey ñooñu ñoo dem bay posé waat question ne ndax dañuy jàpp ji seen yaay. Nous sommes dans un état de droit. Farba, bu nekkee ne sa yaay dafa jël wala da nga cee tudd turam wala da nga ko defa prête-nom ak fu mu mënti ne tànk moo ngi dund, dinañ ko woowu ji, dinañ ko andi, parce que xaalis bi ngeen jël tax na ay yaayu jàmbur yu bari génn àdduna. Léegi nag lii da lay wane ne où est l'intouchable Farba? Mu doon toog assemblée ni ko ndaag doon wane. Farba mi doon toog di menacer ñëpp, Farba mi doon toog naan jël nga ma jël, Farba le tout puissant, Farba wax wax ju ñaaw ju ko neex. Tey da ngay xam ne suñu borom rek ay buur. Tey nguur gi moo ngi tàmbali def lu am solo, mooy di reddition des comptes. Et lii bu continuer, ëllëg nit dootul jël alalu réew mi. Lii nag jàpp naa ne moom moo dugal boppam. Bu yemoon si li mu waroon yem mooy meeram ba yem sa courtier ba di lekk caution kase, yem si député mboobee, tey duñ ko tudd si 91 milliards. Te lii Farba am, Macron amu ko.
Nee na xaalis bee neex, xaalis daa neex ne na.
Mais li mu am, Macron amu ko.
Nee naa suuf.
La kay benn Benn président.
Damaa bëgg suuf trop.
Farba damaa gën a bëgg suuf.
Benn président xalaat.
Yow mii lébu.
Ah, man mi lébu, Farba damaa gën a bëgg suuf. Mais on te dit que Thiès sañu dem Mbourkat lotissé ko, dagg ko, Farba am fa ñaata?
Waaw, borom 8000 hectares yi nag du ngeen ci wax.
Loo xam ne mënuma la ko citer, mais fi ma toog Bamba tey dama ko jël ci benn côté bi.
Ku am 8000 hectares foofu?
Bamba tey loo xam ne Mais Mais y a des choses yoo xam ne.
Bul wax, bul wax, garde ko doon. dossier yi ngi ñëw.
Yéen ñaar, je vais devoir vous surveiller désormais, je vais vous surveiller de.
Bàyyil noonu rek, bul xoos, voilà.
Yéen ñaar ñii.
Ndaak.
Suba teel gi suñu ñëwatee dinaa leen surveiller bu baax, xam li ngeen def. Oui.
Bàyyil noonu rek.
Mbirum suuf si duggaguñu ca.
Non.
Réew mi.
Na Sénégal ubbi seen bët rek xool.
Ñi bokkoon ci complot wu Adji Sarr.
Ah.
Ñu bëri.
Oui.
Dañoo jot suuf ci réew mi.
Suuf moo nekkoon neexal bi. Prix bi.
Waaw.
Suuf suñu suuf ñun la doon maye.
Ñu bokkoon ci complot wu Adji Sarr bi. Ñu bëri dañoo jot suuf.
Ak borom gala yi, soirée yi.
Borom.
Borom soirée yi, gala yi.
Te nag joxuñu leen suufu Cees de. Xam nga fu ñu leen jox? Boobu ba fu ñuy mujj, Ndakaaru gii lañ leen jox. Te bu ma waxee Ndakaaru, xam ne nit yi fi ma jëm. Pour wax la ne gars yi dañoo yàqoon réew mi jàpp, du lépp la ñu mën ndaak, du lépp la ñu mën a wax.
Gars yi fawuñ de.
Nañu bàyyi ba ci kanam.
Yow suufu lan nga doon? Yow kii mi ngi wax complot Adji Sarr bi suuf, mais yow ban suuf ngay wax, Bamba?
Fawuñ de. Suuf lan?
Suuf la ngay wax.
Ban suuf nga ko wax? Xam nga bu ko def baara dolli. Doo baara dolli de.
Ba waxu ba suufu baara dolli ba waxu.
Baara ba dolli de. Ma baara dolli de.
Baara doole Baara amoon na moom.
Ay,
Suñu morcellement bi.
Non, yow xamoo fu ñuy waxee daal.
Waaw, non, mais Mais moom côté éosène boobu.
xam nga. Suuf ba lañ waxoon quoi.
Xanaa xam nga nguur gi am na fu ñu dindi côté Wakaam éosène boobu.
Waaw.
Foofu scandale la woon, gars yi séddoon nañ ko, ñun ñii ñu bëri am nañ ca woon.
Li moom waa Wakaam moom ak waa kii ay yàq ngeen war a jël boobu, barki Sëriñ Tuuba.
Aéroport bi nañ ko def, c'est malheureux.
Je te le jure, ñii waa Wakaam ay yat la ñu war a jël.
Wakaam, est-ce que du ñoom Renaissance ba rek la nu moom?
Non, moom moomuñu sax Renaissance ba.
Te Renaissance boobu noonu.
Waaw.
Dans les normes, tali bi fa jaar, dañ ko war a fay waa Wakaam, fayaguñu ko ba tey.
Dégg wax ji.
Loolu utilité publique la woon. Des milliards. Ñu jàll, après dinañ si ñëw.
Non, yéen moom ah.
Aja Cheikh Ahmadou Bamba. L'affaire Farba.
Suuf daal am na valeur deke xam nga.
En tout cas daal, bu ñu demee ba mën a may ay journaliste ñu may ko suuf su bëri ca Tamba, yow dëkkoo Tamba, sa papa dëkkul Tamba, sa maam dëkkul Tamba, sa bàjjan dëkkul Tamba, suufu jàmbur ñu may la ko, nañ dem rek, vas-y yow.
Ah.
Bamba.
Chroniqueur bi amoon fii kii bi nag.
Kooku Boobu kaawam du
Ki amoon lan?
Appartement bi ah daaw la kër gi.
Ah, booy nekk ci plateau bi noonu ci angle bi.
Amadou Ba wax na ko fii kaaw moom sax dañuy kuy nekk rek ci plateau.
Ma dem naa ba gis appartement bi.
Ah bon?
Waaw, nii kañ ni mu lay xoolee nii gis war nañu ne appartement bi la waa ji dëkkoon. Du caaxaan.
Saagakat bi.